Te vidéo yi
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi topp seen télévision Touba Belel TV, nu ànd ak yéen déglu Cheikh Bara Ndiaye, kaddu yu am solo yi nga xam ne rotal na ko jëme ko ci waa ji nga xam ne moom la ñuy tudde Omar Diagne. Mbokk yi, nu ànd ak Touba Mbella TV.
Ci sotti, xam nga li nga bëgg mënul nekk. Bu ñuy wax ak yow, ñu jox la respect bu mat sëkk. Boo tiflee nit ñi, nit ñi tifli la. Te gis nga, dinaa la wax benn affaire bu ndaw. Tuumaal nga ma nag, naan gars yi woo nañ ma xaalis, affaire yooyu yëpp, loolu lépp man garaawul. Man su ma jëmi bopp ji doo mës a wax ci man képp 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 ma lay tontu. Te sa prochaine vidéo, bu la neexee, jëlal kilifa yi nga tudd ma man kese. Gis nga, ñun ay xale yi la sopp, ay mënoon nga leen a rus, defuma loolu. Man gis nga, taggu doomu aadama, Sëñ Tuubaa dañu ci nandal bu yàgg. Taggu doomu aadama amul njariñ, xasu doomu aadama amul njariñ. Sëñ Tuubaa nee na bu la nit taggee, bul kontaan ci tagg wi, ndax mën naa wàññi ko sax xas la. Bu la nit xasee, bul mer ci xas wi, parce que mën naa wàññi ko sax di la tagg. Jëlal taggu suñ borom rek nga def ko défense, dox ta dem. Ñun nag lu dul taggu Yàlla intéressé wuñu. Daanaka nag, daanaka rek su ma la waxee dëgg, xàmmeewuma ku may tagg ak ku ma taggul. Bu dee nag tuuma yi nga jël nga teg ko suma kaw tamit encore, di wax naan ay rusi xaw ma lan li ngay wax, yow xam nga ne ay tuuma la, waaye amul jafe-jafe. Ndax gis naa la bi ngay live, nee nga Faal Mbawoor yow góor jigéen nga, te wóor na ma ne yow xamoo Faal Mbawoor. Mais gis nga, fen daf laa jege. Taf taf rek sosal nga ko, nga ne ko góor jigéen, parce que neexoowu leen, am ngeen ay contradiction rek, léegi moom góor jigéen la. Daanaka sa life bépp noonu nga koy doxalee. Te nit ku nga xam ne yow yor nga jabar, yow Omar Diagne, sa première jabar, divorcé nga benn yoon, amaat jabar, sa première divorce bi nga yoree ndaw si ba doyal bëgg a bàyyi, danga ko tuumaal tuuma yu rëy yoo xamante ne du ma ko tudd, parce que bëgguma laal ndaw si, parce que nekkatu leen, du sa jabar léegi. Mais da nga ko tuumaal tuuma yoo xam ne yow xam nga li may wax, famille ndaw si xam nañ li may wax, sa famille si boppam xam nañ li may wax. Comme nag yow Rousseau yor jabar ba doyal di ko tuumaal yenn tuuma yu ngand yi di ko teg ci kawam, man soo ma tuumaalee, man jàmburu Yàlla bi, baal naa la ko, parce que day oyof ci man, parce que xamaa xam ne maanaam du miin ngañ ñi yàgg suub la. Sa fen yi ngay fen nii du miin ngañ ñi yàgg suub la.
Bi capitale am fii Sénégal Touba la, kan moo ko ñeme weddi? Sur plus de ba muy wax lii 700, actuellement ñu ngi wax ko 800 officines pour même pas 40, pour 40 pharmacies déclarées. Trafic médicament bi kan moo koy def? Pour yow ko sant Diop wala Diagne moo koy taxaw def ko biir Mbàkke Touba ba pare mu am benn impunité. Détrompez-vous donc, détrompez-vous. L'argent sale qui entre dans ce pays, dama ne am na sant yoo xam ne soo ko amee, tu es préservé et protégé. Te loolu am na Touba. Dama ne ba ci faux billet, ba ci xaalis bu lewul bi, am na si ñoo xam ne Mbàkke lañ sant.
Nee nga léegi Touba kenn mënul werante ne ay pharmacie dafaa nekk, d'accord. Kenn mënul werante ne trafic dafaa nekk. Loolu dama lay laaj fan la nekkul. Mais mënoo werante ne yow tamit Touba mooy dëkk bi ëpp ay jumaa ak i jàkka fii ci Sénégal. Mooy dëkk boo xam ne Cheikh Omar Diagne, bu dee mosoo dem Touba, ma wax la ne la su ñu demoon ba Touba, ma yëkkati 1 milliard teg ko ci sa loxo bii, ne la wëral ma trottoir Touba, boo ma indilee ñaari mégoy cigarette ci 24 heures, ma may la nga jël 1 milliard bi. Doo lekk 1 milliard bi, parce que doo fa gis mégo cigarette. Te Touba ngandaayam daanaka toll na ne Dakar. Mooy dëkk boo xam ne dafa sell suuf si, mënoo dox ba gis fa benn mégo cigarette, doo dox ba gis ku ñuy jaay sàngara baa ku koy naan, amu fa. Man mii di wax ak yow, wallahi alhasim, xàmmewuma yàmba, yàmba xàmmewuma ko. Nit kuy tux cigarette, bi ma génnee Touba laa ko njëkk a gis ci àdduna. Mus dund naa presque ba bëgg a dugg sama 20 ans, musuma jàkkaarloog ab cigarette wala nit ku koy tux. Donc Touba amul dancing, Touba amul feccukaay, Touba amul bëreekaay, Touba amul footballukaay, Touba amul fu ñuy defee lenn loo xamante ne méngoowul ak suñ borom. Ñoom mbooleem yi bakkan soxla ñu koy dund, dañ ko jël teg ko nële di dund Yàlla subhaanahu wa taala. Dëkk boobu nag su amee place bu ñuy jaayee pharmacie boo xamante ne garab yu baaxul nee nga moo fa am. Mais lu tax yow kenn mësul dégg ci sa nopp wala ci sa làmmiñ lu baax li sëñ Touba def Touba ak ñu baax ñiñ fa tabax?
Ba nga gis ponkal mu ne léng, boo ko tegaloon fii sàngara xàmmeewu ko, boo ko tegaloon fii yàmbaa xàmmeewu ko, parce que Sëñ Tuubaa da ko làqoon ci biiram. Dégg nga, wa maskani salli minal fujaari wam nu ala ahli bi ma in jaari, ak li mu wax lu baree bari ca Matlabul Fawzayni, nga xam ne daf ko ñaan suñ borom ba may ko ko, nga jël lépp net da nga ciy teg sa tànk bi. Léegi daal benn garab ba ay pharmacie, te dinaa la défier. Boo yaakaaree ne pharmacie dafa am Touba yoo xamante ne dañ fay jaay garab yu baaxul te Mbàkke Mbàkke yi ñoo ko moom, loolu danaa la wax dara tey, dama lay laabiire. Touba bu fekkee 1000 pharmacie moo fa am, waa Touba gépp a ngi may seetaan, duñu ma bàyyi ma fen. Amul benn pharmacie boo xamante ne borom wala ka fay jaay Mbàkke la sant, amu fa. Bu dee dafa am ay fetal yu fay baaxul it, sëriñ si nga bëgg a tuumaal nañ ñoo ko fay def, defuñu ko fa. Dafa fa tolloog nag Sénégal moom tolluwaay bi ñëpp xam nañ ko, loi bi dëgëragul, yu baree bari am na ci réew mi, kenn weer diw ko. Mais liñ mënta nangu mooy yow ci sa bopp nga bëgg a jël lépp loo xam ne ak baax baax la ak coonoy diine nga teg ci sa tànk yi, jël yoo xamante ne nii ma boo demoon ba xam lan moo dugal police Touba, sëñ Abdoulahi Lahat lam bindoon ak Abdou Diouf ma nga fa. Bu fekkee lu bon dafa am Touba tamit neexul sëriñ si, loolu moom na nga ko xam. Li ma koy jeexale mooy Cheikh Omar, dégg naa la nga wax ne ma woola ci débat boo xam ne arab lañ koy def. Nag yaakaar naa débat arabe ak débat alxuraan ak débat sunna ak mooy débat ak yow ci boppam moom lu ma bëgg la. Bu fekkente ne du la amal ngànt, amuma ci benn jafe-jafe pour mu am. Moo xam nag bépp anam goo yaakaar ne rek arrangé na la pour ñu wax ci rek, nañ ci toog incha allahu taala. Loolu moom lu ma yitteel la. Li ci des mooy wax nga ne nañ def débat ci arab. Bu dul woon ak nag li mën a dégg, yow ñaanal Baye Ñas sax mënoo ko ndeke yow amaloo njariñ Baye Ñas. Yow nafaxanaa laahu bihi xan nii, nu ñu koy waxee naan man taalibe Cheikh Ibrahima Ñas la, nafaxanaa laahu bihi xan nii. Loolu boo paree nga dem firilu ko, yow mënoo sax ñaanal Cheikh Ibrahima Ñas. Yow yaay nit koo xam ne tekki woo dara dara dara, sa sëriñ bi nga jébbalu sax pour nga tudd turam defal ko ñaan sax ndeke da nga koy jaxase. Di mi ngi nii ci vidéo bi di nga ko dégg, nafaxanaa laahu bihi xan nii, boo paree nga wax ñi lan lay firi. Gis naa la nga dem ci benn aaya alxuraan naan lasina yunfiquuna fi saraa'i wa daraa'i wal kaasimiina al xays wal xaafina xanni naas. Na ñëpp déglu li ci Omar Diagne teg, ulaika humul muhsinuuna la ci teg. Loolu nag bëggoon naa nga wax mu fu mu nekk ci alxuraan, te loolu yaakaar naa wallahu yuhibbul muhsiniina la war a wax, dem wax ulaika humul muhsinuun. Nga xam ne aaya yàlla yi sax yow waxub aaya bu jub mënoo ko wax, benn phrase arab bu jub mënoo ko wax, dara benn mot bu jaaru yoon ci arab mënoo ko, ba noppi naan kaay ñu waxtaan ci arab. Xanaa nag ay fen fii la yem, ay fen fii la yem. Waaw, fan yii nag am na ndaw suy wax ak benn politicien naan da ko wéyoole, du ma ci tudd tur, waaye kooku moom yaa ko dàq fen. Loolu rek daanaka laa la doon laabiire di wax mbokk yëpp, maa ngi leen di jégglu ci bu fekkente ne am na lenn lu ngeen dégg ci suma làmmiñ te miinu leen ko, waaye daal na ngeen xam ne man Cheikh Bara Ndiaye laa tudd, Touba laa dëkk. Lu nekk mën naa koo ñàkk ci àdduna ba mu des fulla ak fayda aku fit. Loolu moom yàlla may na ma ko bu wér a wér a wér. Am naa fulla ci suma bopp, am naa fayda ci suma bopp, te it aw fit moom yàlla may na ma ko ba mu doy. Kon nag yooyu moom dafa àndul ak yii ñu Omar Diagne di woo. Waaw, loolu rek laa doon leeral bu baax a baax, mooy ñu xam ne rek lii may def suma fulla ak suma fayda ju mat sëkk laa ci àndal, te duma ci daw. Loolu xale yi naan saala yaay ndeer. Il faut arrêter Omar Diagne, il faut arrêter de parler, il faut arrêter de mentir, il faut arrêter de kejaw kejaw. Waaw, toujours parler, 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 il y a trop de parler, il y a rien de vérité dans sa parole. Il faut arrêter. Écoute.